Minallahi wa fathun xaribun wa basirul muminina. Borom nasrullahi diine jaangi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Rabbana ighfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rasulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amana. Rabbana faghfir lana dhunubana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma ahlanna wa ma anta a'lam bihi minna. Anta al-muqaddimu wa anta al-muakhkhar wa anta ala kulli shay'in qadir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La ilaha illa Allah ashfi biha amri. La ilaha illa Allah udkhul biha qabri. La ilaha illa Allah ashghul biha misani. La ilaha illa Allah urdi biha rabbi. La ilaha illa Allah sayyidina Muhammad rasulullah. Rijalul xaybati wa rijalul shahada, ahlul kusufati wa ahlu tawba. La ilaha illa Allah halimul hakim. La ilaha illa Allah subhanallahi alkarim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. Allahumma inni as'aluka mujibatur rahma wa khaza'inu maghfiratika wal ghanimata min kulli barrin wassalamata min kulli sanbin. Allahumma la tada' lana sanban illa ghafarta lana, wala hamman illa farajta lana, wala hajatan wa hiya laka radiya illa qadaytaha. Ya arhamar rahimin, ya akramal akramin, ya ajwadal ajwadin, ya sari'ul hisab, ya man la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farja, wa min kulli diqin makhraja, wa min kulli usrin yusra, wa min kulli fahishatin sitra, wa ala kulli khairin sabila, birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad bi adadi anfasil makhluqat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad bi adadi ashharil mawjudat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad bi adadi hurufil lawhi wa da'awati. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad bi adadil bidayati wan nihaya min al mahdumi wal mawjudi ila al abadil abad. Wa sallallahu ala xayri xalqihi Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, bu nu jiitalee sant Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala, di julliti ci alayhi salaatu wassalaam, nu ngi tàllalaat suñu loxo Borom bi tabaaraka wa taala di ko ñaan lu ñu rëcc, lu ñu warul def bañ def ko, lu ñu yëg nga xam ne ñoo ko tey, loo xam ne bakkan la wala muy àdduna wala muy seytaane, Yàlla képp ci man dara ci boobu feebar. Yàlla na ko effacé ci noonu, Yàlla na ko dindi bu mu set, may nu tawhid ak imaan bu ànd ak islaam bu wér a wér ci suñu biir xol bi, bi xurmati sayyidina alayhi salaatu wassalaam. Di soññi suñu bopp, leen soññi, liggéey baa ngi dox bu baax fi mu nekk, ñépp tax ko bu baax te am taxawaay ba ñu arrivé ak jàmm ci dernier jour bi jaay Seydina Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wassalaam. Bu ko defee kon, imaam jël kàddu gi ñëw ci afa hasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun, yu am solo ci jullit.
Ba yi koy dab ci àdduna mu xam nan lay def ba mën koo tenir pour mën a dem. Saar wi day waxtaan ci loolu, moo tax mu bëgg mu sànni ci kàddu. Ba noppi am na sax ci fin bi wala ci digg bi. Ndeysaan Lóot di wax wax ju raw daw yaram. Man ku gëm Yàlla la, waaye inni muhaajirun ila Allah. Day mujj sax gàddaay dem. Boo pekkee nga laal ci tuuti. Waaw, Lóot waa, Lóot waa kay.
Léegi nag sa takk der juddee, ñu def seeni pexe ba ñoom ñaar ñu sëy. May laaj ba xam kooku ñoom ñaar war nañoo mën a sëy wala waruñoo mën a sëy.
Ki ci góor kan la ak ki ci jigéen?
Fu mu ci doon baax na, na wax ji leer rek, daa leeragut.
Ku góor ki mooy kii bi.
Maanaam bi ñu ànd takkante wuñu.
Waa kay, waaw kay, waaw kay, loolu.
Bi ñu ànd takkante wuñu.
Waaw.
Mais ku góor ki moo nekkul jullit.
Moo nekk jullit.
Moo nekkul jullit. Ku jigéen ki mooy jullit. Léegi ñoom ñaar ñu ànd ba takk der juddu si. Léegi nag ba sa takk der juddu, ñu maye leen ñoom ñaar ñu sëy.
Ca diine ku góor ka.
Sa diine ku jigéen, ku góor. Léegi nag may laaj ba xam imam ba ko maye ak yaay jaag.
Tàmbaleel ci ñoom ñi kay.
Ñoom ñëpp daal ba xam loolu.
Ñoom ñi jurante ba bala ngaa duma imam bi kay seetal ñoom.
Ba xam loolu daal ba xam dañ koy maye si jàkka ji wala ñoom dañ leen di maye seen diine ñoom.
Lu bari ay sew sew la.
Loolu daal bëggoon na ma leer.
Waaw, dafa ne ñaar ñoo xam ne dañoo ànd mooy Yàlla.
Loolu mooy li jëkk àtte boobu. Na ko dugg ci leneen.
Ñu ànd dox seen dox, dox ànd, dox ànd boobu ngeen def. Te ñi koy def di ay far, góor gi du jullit, jigéen bi moo nekk ab jullit. Bi ñu àndee di mooy Yàlla ba doom sos muy doomi Yàlla. Ba noppi nag fekk ku góor gi moom du ab jullit. Maanaam du ab jullit daal, nekkul ci diine lislaam. Ku jigéen gi moom lan wax ni ab jullit. Moom benn bàkkaar bu garaaw la. Ànd gi rek ci lu neexul Yàlla dafa am.
Waaw, boobu àtte boppam la. Ànd gi rek te takkantiwul. Yàlla da ko tere. Am sanction duma yum leen war a duma.
Nag njaalo si nag ba noppi.
Waaw kay.
Ba noppi am ca doom.
Waaw, muy beneen.
Ñetti bàkkaar yu garaaw. Bu loolu lépp amuloon nag, kee daa jóge ci diine jële, ñëw bëgg Faatimata mii nga xam ne ab jullit. Mutlaxan, mutlaxan, ab jullit muy jigéen kenn du ko may yéefar. Dafa araam mutlaxan, kenn du ko sañ a may. Yéefar jullit, jigéen joo xam ne nag moom jigéen ji ab chrétien la, mbaa ci da ahlu kitaab la. Góor gi tudd Abdullahi tamit ab jullit, su ko labatee te mënu koo ñàkk a takk, mën nañu ko may. Waaye nag jàkk du ko ko may, imaam du ko may. Ci diine ndaw si kenn du koy may. Daa fekk ku góor gi moom ab jullit la, ndaw si ab jullit. Ndax comme Alxuraan da ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i, dañuy yaakaar ci ku góor gi comme mooy yilif, mën naa yor ko ndaw si ci jikkoom ba mujj ndaw sa dina wuñu ko tuub, ndax góor gaa yilif. Waaye nag jigéen ji di ab jullit moom kenn du ko may ku dul ab jullit, ab yéefar du ko may. Loolu sew sew boo xam ne tey léegi nag da ngay gis ku góor gi moom bari na alal te du ab jullit, ñu jël seen doom ji may ko ki nga xam ne ab jullit, loolu dafa am. Te nag ndaw si nga xam ne du ab jullit sax, ndaw si nga xam ne ab jullit la, ginnaaw duñ ko may yéefar bi, ndaw si nga xam ne du ab jullit laa wax. Lu lislaam daganal daganal ni mën nañ koo may kii nga xam ni ab jullit la. Imaam Maalik daf caa teg ni siib nañ ko siib bu kawe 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 kawe. Ndax seeni doom bu ca sosoo ëllëg, doom ya ba nu màggee, doom ji bu ñu toppee seen yaay chrétien, bu ñu toppee seen baay mën nañu nekk ab jullit. Waaye la cay garaaw mooy bu baay ji faatoo, ndaw si du ko mën a doon. Bu ndaw si faatoo, jëkkër ji du ko mën a doon. Ndax ku dul ab ay jullit, jullit bi nga xam ne du doonante. Loolu mosal naa dal koo xam si nga xam ne dëkkoon fi, waaw. Soxna si ab jullit, soxna si faatu, te moom ab jullit. Ñi ma wutoo Daara ji wàcce ko kaamil. Déedéet, kenn du wàcce kaamil. Ndax kii ab jullit du ñaanal ki dul ab jullit ak texe. Su xasee faatu kay sax ñaan dagg na ci moom. Suy dund ci àdduna bu la saa waxee ne ko Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na nga mucc, Yàlla na nga am wërsëg, Yàlla na nga nangam, waaye nag Yàlla na nga texe moom, Yàlla na nga tàbbi àjjana, kenn du ko ñaanal. Kon ci gàttal, jullit bee bu jigéen bi kenn du ko may ab yéefar.
Dafa am.
Imaam, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci laaj bi nga jëm, ma gën ci leeral tuuti.
Waaw, dañu ñëwoon ko.
Góor ku mën a doon, góoru chrétien, góorug siif, góorug yahut, góorug nasaraan, waxuma bi yéefar nag, kooku moom beneen affaire la. Ñoom ñeenti góor ñooñu mën noo takk jigéeni jullit. Ndax dégg nga ko? Sunu góor gii nag noonu mën na leen, mën naa takk seeni jigéen ñoom. Ndax góor gi de moo yor baat, responsabilité ci njaboot. Su matee góor nag laa wax. Am na ki muy wax nii góoru jullit la woon, waaye amuloon kàddu ci ndaw si. Bu fekkee amoo ci kàddu moom, lislaam dala koy tere complètement. Ndax day bañ ëllëg nga jëkk a faatu, doom ji yóbbaale xale yi, wala sax ngay dund mënoo ci dara mu yóbbu xale yi. Léegi nag bari na. Ah waaw, mën nga sax doon góoru jullit, waaye góor gu naïf nga. Dañu bëggoon daal góor boo nee bay takk, ki ngay takk na nga ko mën a yilif. Koo mënta yilif, amoo ci moom kàddu, bul ko takk. Lislaam loolu la jëkk a wax, responsabilité. Arijaalu xawwaamuuna ala nisaa. Nee na góor mooy responsabilité bu jigéen. Dégg nga? Wali rijaali alayhinna darajaat. Fonction yi ci kër gi, ci baat yi, góor lañ ko dénk. Wuti indi, dundal, dëkkal, faj yi ci aju yépp, soxna si seeral la njaboot gi. Kon koo mënta yilif bul ko takk, mooy bi jëkk. Mu àndale boobu. Mu teg ca nag góor gaayee bu leen may sa doom ji, sa doom ju jigéen bi. Parce que jigéen mooy jur, lañ koy jural. Lu mu jur waa ji fa yóbbu këram pour yokk ay bagaasam, yow yaay gën a ñàkk. Kon seen góor duñ takk suñuy jigéen, suñuy góor mën naa takk seeni jigéen. Waaye buñ sëyee ci diggante ñaari diine yi ba dee am, duñ doonante alal. Dégg nga ko? Su fekkoonte nag dañoo, maanaam daa nekkoon jullit, takk la, ngeen am ay compte, mu dem ba ci diggante bi mu tubbi, lam am bi mu nekkee jullit man nga ko doon. Waaye bu mu xasee tubbi la ca topp, bu imaam di miraas ko ca boole. Dégg nga ko? Ok. Noonu la ma mbir moomu tëddee. Kon da ngay jëkk a xam ni man ànd gi te takkante woon araam na. Ci foo lañ ko amee. Fi mu gën a garaawe mooy góor gu dul gu nekkul ci lislaam moo ko am ak jigéeni jullit ji. Kële moom naka jekk mi ngi ci merum Yàlla di ko xaar, mais jullit, jigéeni jullit ji moo tooñ Yàlla tooñ gu rëy, parce que moo xam ay bagaasam yii nga xam lislaam ko moom, dem yóbbul ko waajee. Daa sàcc alali lislaam, dem jox ko Sampol. Moom dafa trahir diine ji, moom ndaw si. Suñu demoon ba yàgg nag ñu tuub nag ñoom, ñëwaat ci diine ji, dañ leen jéggal, reconnaître leen. Loolu fi ne. Dangaa sax aaya bi bi muy wàcc nii, biñ ko jëkkee imposé, lislaam dafa gàntu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jigéen ñi, góoru jullit takk jigéen ñi chrétien, yahut, siif yooyu. Ñu dem ba xam ne bu ñu ko deful musiba am, ñu tàgguwaat ko. Mu gàntal ko, ñu wax ko ñetti yoon, mu ne kon baax na. Kon maanaam day mel ni mënoon naa ñàkk. Bu dee ba ci yemukaay ba nga xam ne fii moom bu ñu fi agsiwul barrage bi xëtt, lañ doo ko def sax ak yombal. Maanaam góoru jullit gi bala muy takk ndaw si, maanaam lii daal mooy su ma ko defut, li nga wax laay def, damay dem Ngeen baal ma baal bi damay ëmbali juri ay doom. Waa kay nga xam ne kon looloo fa sës. Lislaam doog la ubbil porte, mën ngaa takk ndaw see nga xam ni ahlul kitaab la, waaye du jullit, waaye di yaakaar ci yow nag nga farlu yow góor gi ba mën ko récupérer. Su dee lii xew léegi nag nga xam ne xaalis rek a tax, ay këyit, ay këyit kese, këyiti réew sàngam.
Ay privilège.
Waaw, jigéen dox na ci am ab tubaab boppam, ay kayiti réew. Yow moo xam ne dëkkoo fa, yow Sénégal pire nga mbaa beneen dëkk pire, dem Europe, Amérique, Asie, Amérique it yéefar bu xonq cur ne la man du ma ko waxee takk ba yow tudde ko nekkaale rek benn yoon. Waaw, moo mari joo xam ne xamoo foo ko mariage ndax ay kayit. Am na ñoo xam ne du ay kayit, alali àdduna tax, xaalis nga nangu ko ci. Waaye koo xam ne mën ngaa dem auberge bu la neexee léegi foo léegi, kooku loolu du ko jaaxal. Mais l'islam bëggu ko woon. Ah, ñooñu ñëpp ci caaxaan lañ nekk. Kon lii nga wax ni bu doon ñu am kilifa mënta ne fo mi képp Yàlla da ko jëkk a bañ. Nga foofu nag wàcc fi lislaam gàddaay nag fekk góor gële, kon loolu du tudd takk, ndax duñ la mayee ci suñ diine ji de, fële ngay dem.
Imaam bi ko fas
Déedéet, imaam ab julit la, ab julit lay maye. Imaam du may chrétien bi, ndax du chrétien. Chrétien chrétien koy maye. Xanaa nag doo yor sab sikkim yow tudd Mamadou dem ca biir église ba yéen la xutbal xanaa. Yooyu mooy li fi nekk. Moo tax ñu bëggoon góor nekk responsable ba yii du ko not. Loolu lañu bëggoon, nga xam ne du ma topp taw chrétien fee ba bàyyi sama diine ji. Ki ko defoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam de, def naa moo yoroon Saynab. Te bi ñuy rawale seen diine ñu dem Égypte, ñu dem ba foofu waaj a tubbi, nu ndaw sa def wàccaat ko fa, ñibbisi ci Rasulullah ne ko sama jëkkër bi nee fee dalaa wor génn la ci diine ji. Jigéen ju mat a ngoog. Waaw, Abdullah ibnu Jaxsa moom bi nekk fi ci kër yonent bi jullit la, mook soxna yonent bi may ko soxna. Ñu sonal leen di leen rey, mooy lii muy wax nii ci avance bi aaya bi. Métti yi dal góor jigéen góor ñi, ñàkk a lekk, ñàkk a naan, say noon di la jekku, di la gaañ, di def ay yëf. Te Yàlla ni loolu foog ngeen muñ ko, ndax li ngeen dugg moom loolu ñoo ànd, ndax defoon nañ ko ñeneen jiitu woon. Ñii leen koy def nag ñun amuñu yàkkamti gu toll ni bu leen defee lu bon léegi ñu rey leen léegi. Loolu la suñu borom wax. Dañ leen bàyyi ñu def lu bon, boo liggéey ñu yóbbu leen sawara, waaye foog ñu nattu leen yéen. Moo tax ñii bi leen naree nattu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa leen wax ne mën ngeen daw rawale seen diine. Ci lañ dem seetu buur boobu nekk fa. Waaja xaw ma nu mu def, xaw ma dëkk ba soirée yaa neex, xaw ma dëkk ba nu mu demee. Comme mu ne mu woo ndaw si ni ko daal ñii seen dëkk bi dox na de, seen grand place yi, seen dancing yi, seen soirée yi. Xëy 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 ndaw si amul lu ñëw fekk ko mu naan sàngara. Yow looy def nii? Mu ne ko boo bëggee naan, boo bëggul naan maay sa kilifa. Mu ne ko déedéet, yilifoo ma woon ci lii. Xeex ba tàmbali guddi tàmbali bëccëg, waa ji bañ, ndaw sa takki bagaasam ñëw ci yonent bi ne ko diw ana sa waaj? Mu ne ko bana la, bana sa diine. Sëy ba ca la tase. Kooku référence la. Loolu mooy li fi nekk. En tout cas jigéeni jullit daal lislaam nu waxul woon na ko ñee jël. Foo ko mën a dégg nag, ku la ko mën a rafetalal na koo gàntal. Ñun sax pour ñu jël leen mënta bu mënta ñàkk. Te boo leen jëlee lislaam nee na la soo ko mënta dugal ci diine ji, imam moom buy miraas alali ku dul jullit sañ koo miraas. Dégg nga ko bay seex.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Ñu ngi nuyu sëriñ bu baax, di siyaare imaam yi taxaw sunu kanam. Am benn mbokku taalibe bu àndoon ci julli gi biig, dafa amoon gànt nag ba mun teg si ci mbooloo mi. Mu ni bi sëriñ Xaadim di tari ba àgg ci sujjóot, Moom daa rukkoo. Bi Sëriñ Xaadim jógee ni allahu akbar, mu sujjóot. Bi mu déggee muy tari, nee mu daal di profité jóg. Muy laaj diggante boobu nag nan la ciy def moom. Dafa am ngànt moo tax mënta ñëw ci mbooloo mi. Te mbir mi neex na ko neex boo xam ni.
Maanaam en distance la woon jullee.
Waaw.
Nekkul woon ci jàkka ji oom bi.
Déedéet, newuloon ci worom bi.
Gisuñu.
Gisuñu, waaw. Waaye mbir mi da koo neex rek mu dégg ko nee daal ci ànd. Waaye fan yëpp ci lay ànd dinaa fi. Waaye biig moom daa dégg sëñ Xaadim sujjóot te xamuloo daa sujjóot. Moom mu rukkoo. Bi mu nee allahu akbar, mais mu daal di sujjóot. Bi mu déggee muy tari mu daal di profité jóg. Léegi nag muy laaj foofu diggante boobu mu fi def.
Waaw.
Imaam boole tontu yi rek benn yoon. Mooy li ñu doon laaj léegi. Kii dafa ni sëñ bi ne bu dul julli farata, maanaam naafile bu mu mën a doon, est-ce que mën na tari Faatiha rek bañ cee teg beneen saar? Bi ci topp mooy mu ni bu fekkee aussi yaa ngi julli julli farata, sa dernier rakka, est-ce que mën nga cee teg fa boo taree Faatiha ba pare, est-ce que mën nga cee teg beneen saar, wala boo ci tegul beneen saar it, est-ce que dina ci wàññi dara, waaw wala déet?
Julli daal as boo xasee mat ñaari rakk, Faatiha ak saar la, rakka bu ne. Su ko xasee ëpp, rakka ba ca des Faatiha la. Du leer na. Man ndong la. Boo xasee mat ñaar suba fajar, Faatiha ak saar la. Sa yëf ca wàññi la ci diggante ba. Su dee julli ko mat ñetti rakka, yu jëkk yi Faatiha ak saar la, bu jëkk ba bu ca mujj Faatiha la. Su dee ñeenti rakka, ñaar yu jëkk yi Faatiha ak saar la, yu mujjee Faatiha kese la.
Naafile yi nag?
Déggoo ma kon de. Su xasee mat ñaar rakka laa wax. Faatiha ak saar ngay wax. Waa kay. Baye Cheikh, fii ñaari mbir a ngi fi. Dañoo bëggoon julli moom bala nga roy ci ilimaan ji ngay jàkkaarloog moom wala nga di ko dégg. Heureusement day naafila. Bu doon farata, li nga miir bi bu xasee dox suñu diggante, boo dee dégg te jokkaloo wul sax doo mën a dem. Mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, bët ak bët. Bu matoon 10 kilomètre yoo xam ne mbagg yaa ngi laalante, benn imaam mën na leen a yóbbu. Fii nii xam nga étage la, na benn waay taxaw fii, ñu nekk fii, te bu ñuy tari duñu dégg, mënta bokk ci julli gi. Loolu la ñuy bañ. Bu dee julli Yàlla lu mu ciy ànd du sotti. Maanaam da ngay gis imaam bu sëggee nga sëgg, mbaa nga di ko dégg, bu waxee nga dégg. Xam nga lu waral tisbaar ak du ñeent rakka, gee du ñeent rakka? Lu tax bii ñu koy wax ci kaw, bii ñu koy wax ci suuf? Parce que tisbaar yaa ngi koy gis, yaa ngi jàkkaarloog moom, lu mu def mën nga koo xam. Waaw, gee la, amuñuy làmp, courant bi coupé na, amuñuy rajo, bi moom sëggee doo ko gis. Na wax ci kaw kon pour ñu dégg ko. Kii mën naa wax ndànk parce que yaa ngi koy gis, kee na wax ci kaw pour nga dégg ko. Bii bët la koy won, ki ci guddi gi làmmiñ la koy won. Looloo waral biral ak yàlla. Dégg nga ko? Mu des nag naafila lu nit di coobarewul boppam la. Farata luñ la obligé la. Farata mënoo nekk maanaam sama kër gii mbaa suñ kër gi boog noonu, maanaam nit mënu faa nekk te roy ci ñun ñi. Ci farata laa wax. Mbedd bi kebe dox diggante bi, su ngeen taxawalee tàkkusaan daay taxawal ca saal maag saay gaay, mooy farata. Bu dee naafila nag boog sa coobare la, dalaa neex nga bokk ci, bu la neexee bul ci bokk. Moo tax boo dee dégg rajo yi mën nga ci ànd ak moom, fu rajo yi coupé yow sëlmalal, doo ci am bàkkaar.
Bàyyi noonu kon ne sow saxaar. Naafila la. Ginnaaw daal doon diglu maa ngi ci déggatuma la fooy aw. Dama ñëkkul te ñibbi. Aywa. Bismillah. Naafila moom coobare la moo tax. Fii ne mën ngaa ñëw ci naafila ji. Ñu ne gaa yi 10 ràkk la ñuy jàng. Nga am ci ñaar fob say dàll ni ma dem kër ga. Xam nga am nga naafila. Waaye farata ji bàyyi taal yi jiite am ci ñaar damaa sonn damaa ñibbi. Xalaatoo ko. Farata kenn du ko dagg. Naafila nag foo sonnee demal ñibbi. La nga ca am rek nga ca am doy loolu la nga am nag. Tolloo fi nekk. Bu la neexee bañ koo def. Boo liggéey nga ñëw ci buntu kër bi suñu borom la acca amoo fi dara. Bokkoo ci naafila gi. Maanaam dala dul fay. Ci naafila laa wax. Farat nag force la da ngay bokk. Soo nee du ma ñëw mu fekk la ci biir kër ga rëkk la ba mu bëgg a dee moom suñu borom. Te naafila boo ñëwul du la duma dala dul fay da ngay fob sa loxo te ñibbi loxoy neen. Am jeexaat rek mu ne ci àll bi lu waaye jeexaat jël nga ne jeexaati woo looy am mooy naafila. Waaw farat nag moom ku xëyul tool doo añ nga bañ a xëy doo añ. Ok. Moo tax borom bi ni kenn defalu ma lu ma gënal li ma farataal ci yéen. Yàlla nee na amul genn jaamu ci kaw suuf gu ma jaam di defal gu ma gënal faratay juróom. Naafila nag mën naa tax nga gaaw maa jige waaye lànkal Yàlla farata bëgg xaalis mbaa siiw ngay naafila ka wér rek ah da ngay pourcentage suñu borom déedéet du tëddee noonu. Kon loolu def naa mooy loolu. Waaw góor yi jullit yépp nan góorgóorlu récupérer chrétiens yi ak siif yi dugal leen ci diini ci te nan lànk ci sunu sœurs yi bu ñu leen may gaay bu lànkee ba lànk nag nga xam ne amoo pexe bàyyi leen ak Yàlla. Ab yéefar nag moom dafa mu maslaa ñii ahlul kitaab lañu moo tax ma bu ñu lànkee ba lànk. Ab yéefar moom dafa araam mu takk ab jullit. Sallallahu alayhi wa sallam amoon na ñaari doom yu ay chrétien takk na leer. Xanaa loolu kéemaan la. Waaye biñ koy takk boobu aay bi koy araamal ñëwagul. Doomu abi la tabat abi lahab la. Waaw abi lahab mooy seen baay. Xam nga abi lahab ak baayu Sayyidina Muhammad alayhi salaam ñoo bokk benn baay. Doomi kii ñëw takk ci kii. Boobu aaya bi ñëwagul. Muy Xutbata ak Xudaybata mooy ñaari doom yi mayoon Ousmane. Ba tax boo déggee Ousmane ñaa Nóoree ni Nóoree ni du aw tur. Seen Ousmane Nóoree ni gaa yi dégg nii du aw tur. Ñaari doom yonent bi ñooy ñaari leer yooyu. Dañ ko may Ousmane moo tax Ousmane si Nóoree ni. Léegi benn waaye ci télé fii naan may Nóoree ni nangam nangam laaj ko luy Nóoree ni. Léegi nag Xutbata Abu Lahab ba ko jur, Xutayba moo ko jur. Ki takk Roqee, ki takk Umu Kalsoom. Roqee Rasulaay baayam, Umu Kalsoom Rasulaay baayam, Fatima Rasulaay mooy baayam. Lislaam ñëw xas seen baay. Tabbat yadaa abi lahab wa tabba ma axna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran saata lahab. Xasaale seen yaay wa amratu hamalatu hatab. Góor gi mer doom yi dara ci kër gi mu ne ko fasel doom moomet moom bu fekkee seen Yàlla ji man lay xas parce que sorno yëpp ci dëkk bi moom la ñuy liir, rajo yi moom la ñuy waxtaane, télé yi moom la ñuy waxtaane, mbedd boo jaar rek gaa yi gis gaa yi yor journal yi tabat yadaa abi lahab ji mel ni gaañ ci dëkk bi. Yàlla di ko yàq lu mel ni xëy di ko saaga. Mu mer ni téeréem bi journalam bi moo ma xas. Kon yéen ñi nga xam maa leen jur fose leen xale yi. Waaw Sallallahu alayhi wasallam fekk moom bii fi ñëwee ci saasi moom woon ay doomam. Mu ñëw mun leen amul ñaan baat, suñ borom nee na sëy bi tas na. Mais problème bu rëy ngi ci biir, ndax booba lislaam wàcc na tere na ko. Kon pour wax la ni amoon na doomu ku tedd ki sallallahu alayhi wasallam sëy ak doomu ñële, mais ay famille lañu woon nag, ñu tas ko. Ci biir tas ka sax xam ne conséquence, parce que Seynab dafa fekk mu bëgg jëkkëram. Mu ne papa man maag sama jëkkër jotewul dara, yéen paa yi yéen a jote. Xanaa loolu lu ko gën a garaaw ah, kenn mus ko gis. Waaye comme papaam amoon na baat am sañ-sañ te julli ëpp nañ doole, ñu téye ko. Dem nañ ba xare am, ñu jàpp mer mi Alxuraan xas seen bàyyi. Abi Lahab mi takk xare ànd ak yéefar yi ak ay doomam, ñu def face contre Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ak jullit yi ci tooru xare. Ñu dem ci xare bi, jullit yi gañe xare bi, jàpp otaas doomi Abu Lahab ji nga xam ne moo takkoon doomu yonent bi, jàpp ko jaam. Prisonniers yooyu ñuy jàpp ñu def nii fital yi ci kaw, yóbbu leen ci quartier bi tëj. Yonent bi sax ñu génne benn article mooy bi Seydina Omar doon waxee wax ju rëy jooju. Tuub dugg ci diine ji am jàmm, mbaa nga révolté ñu dagg sa baat jaasi, wala nga dem ci daara ji alphabétisé doomi jullit yi jàngal leen bañ mën a lire, parce que ñoom amoon nañu jàng te jullit yi am na ñoo xam ne jàngagul. Boo dee ba jullit yi fer ij mën a comprendre mooy sax njot, mënoo ko nga joxe alal caution comme 2 millions ci yéen libre nga. Seynab doomi Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam la, daw dugg néegam, ceen gu mu donne woon ci yaayam dañoo ñi bët ci kanam papa ci ni ko fayal naa saa waaj. Moo tax teel a jóg ci sa njaboot baax na de, bala koo gaa yi incarné seen làmmiñ yu neex yi kenn mësu ko gis. Ndeysaan bi ceen gi génnee ñaar ñëw na, sallallahu alayhi wasallam dafa jooy, daf ko fàttaliku seen yaay ju baax ja. Booba Xadija génn àdduna, waaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa génn àdduna te baax ci moom lool. Wa wajadaka haa'ilan fa axnaa. Waaw, moo tax mu koy wax wadduhaa wa layli isaa sajaa maa wadda'aka rabbuka wa maa xalaa wal aaxiratu xayrun laka min al uulaa wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa. Yow Muhammad, alam yajidka yatiiman fa hawwa. Da nga ko fàtte. Wa wajadaka daalan fa hadaa. Da nga ko fàtte. Wa wajadaka haa'ilan fa axnaa. Soxna Xadijatu la. Léegi nag fa amal yatiima fala taqhar wa amma saa'ila fala tanhar. Bi xale bi génnee ceen gi ñëw jox papam, mu xool ko rek rango ñi génn, xelam dem ci soxnaam su baax si génn àdduna ak lim ko lebal lépp. Wajadaka haa'ilan fa axnaa, dama la fekkoon nga nekk ku pauvre, amu leen dara yàgg sa famille. Suñ borom nee na ma wooma la jox la benn soxna boo xam ne ay milliards dafa milliardaire, mu jébbal la bopp, mu jébbal la alalam. Wajadaka haa'ilan fa axnaa. Yàlla ni ko maa la ko defal. Soxna si nag bi mu génn àdduna, liñ donde ci moom soxna si am ci ab kenn mu génne ko jox papam, papam xool ko jooy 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 ni ko lii nag mu yàq affaire bi. Papam ak fàttaliku yaay ji ba boote ko bàyyi bi ni fayal naa kii ndax ñu goreel ko, te moom tàggoo noonu ba pare, ndekete xel mi jiwagul ci moom. Histoire bu rëy la, muy noonu daal. Lu ma doon wax sëñ Xaadim, waxtu bi jot na de, defe naa 0 heure.
Waaw, sëñ bi, kii dafa ne.
As doy na de ah.
Dafa ne maanaam sëy naag yéefar bi pour mu yóbbu ko, maanaam mu tukki. Waaye moom ci li mu namm, maanaam li mu ci nar mooy bu fexee négocier sëy ak moom, donte yéefar la, bu mu yóbbu ko mu tukki ba mu am ay kayitam, mu tas sëy ba. Nee na moom lan la ci yoon.
Da ngay yokku yaga rek. Boobu gën a garaaw. Sëy bu bonoon benn bon na fukki yoon, ndax ay wor la. Moom sëyut, dafay trahir waa ji, daf koy nax pour mun na ko yóbbu rek wut ay kayit, mais gëmul sëy bi. Gis nga mbooleem rapport bu ñu am, ah, mboolem rapport bu ñu am 100 yar la. Ba keroog nag kayit yi sotti, ba keroog muy tas sëy bi, 100 yar yoon la. Ci njaaloo la nekk. Bu tasee kayit ya, wor na ndax lekk na alali jàmbur, muy beneen bàkkaar. Kooku kay musiba ko dal. Moom daa bari wor lool. Wor na borom alal ji, mu ngi ci njaaloo ba keroog kayit yi génn. Kayit yi sax fi ne sawara la ci moom. Nationalité bi ñu ko defaral sawar dina ko layoog Yàlla. As xanaa xamoo ni li gën ci kaw suuf mooy jigéen. Dafa am valeur. Appareil yooyu dafa am valeur. Xam nga président de la République, xam nga ko bu mu mën a doon nag, waxuma la benn de, jëm président rek laa wax, laaj ndax xam nga ko statut président, waxuma yëngal bopp de. Waaw, yow tamit nag ne ma waaw rek. Xam nga président de la République, ah, appareil boobu ko jur. Xam nga xalif général, appareil boobu ko jur. Xam nga yonent, appareil boobu ko jur. Loolu ngay jëndee ay këyit. Jigéen da maanaam dafa noble. Xanaa bu mbaamee rek. Baye Moussa Ka dafa wax ne moytul leen ma jigéen ñi gërëb. Kër gu mu ne suppi leen ay këlbu. Jigéen ñi bandi. Kër gu mu ne soox Mohamed suppi ñëpp ay woyu. Maa la ko wax, bis bu nee ndaw si bandi la. Nga ne waaw, mën naa ñu ci kër gi rek. Ba mu am fee ay fan ñëpp woyu la ñu doon. Borom këram nag ci xeex lay dëkk. Ak gis naa la nga taxaw diw. Yàlla na Yàlla musal ci moom. Jigéen bu baaxee lépp baax na. Mooy terrain bi ñuy jiyee di ko arrosé pour man cee récolter lépp lu àdduna soxla. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bismi. Jigéen ju baax mooy produire àdduna bu baax. Wala si xabu salaa yaxruju ala nakida. Jigéen ju bon àdduna ju yàqu moo ko def. Waaye dama la ne ki gën a baax ci kaw suuf mu yonent, kookoo ko jur ci appareil boobu moom muy foyee. Chef d'état bi gën a ngand bu jógee ñëpp jóg, kookoo ko jur. Loolu muy foyee noonu nga xam ne ku am 1000 francs am jël ci. Taximan bu jóg yóbbu ko, moo jur président, moo jur waliyu, moo jur ñëpp. Daa xamul li muy basarte lu mu doon. Laa ilaaha illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fi ne bu ñu ko doon jaay amul njëg.
Coow li si réew mi daa mel
moo ko indi, waaw, mu ko ak réew yi wër. Xoolal coow li ci réew yi, waxuñu tànki ndaw sa de, waxuñu daal làmb tànk yi, néewuñu daal laal bopp. Fi ne appareil boobu waa joxoñ moo di coowul àdduna bi lépp. Ku dem sawara ñi jëpp moo leen fa yóbbu. Yàlla xam na ko. Suñ jilikan Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaw, moom dala daan waar ba bi mu nuy nit li naaru gànnaar bi doon jaay ndox. Tey duyal ndox ndaw si di ko duyal bëccëg yooyu. Amul lu ko fay, mu fay ko ci appareil boobu. Njëkk a jóge bitim réew ñëw fekk ndaw si rek enceinte. Ku mu doon ñu ni Amet Naar. Da Amet Naar, ah? Waaw.
Porte ko plainte, ñu yóbbu ko prison, tëj ko. Beneen xaritam ñëw ndeysaan, boo xam ne naar bi ko daan duyal këram, dem jëlal ko avocat. Ñu fekk naar bi dixième ko kii avocat la, daf lay laajil pour nga génn, waaye foog nga xam problème bi. Naar bi daal loo laaj lan moo xew, mu ne yaa xay affaire rek. Avocat bi nag mer ni ko affaire affaire, man lu ma xul du ma ci dugg. Amel naar waaye daal kenn mës ta gis lu ni neex rek, nan ko dagg foofu. Waaw, affaire loolu daal la wax ni moom moo fi indi. Da biñ ko diggante ba mu dem Mauritanie, naar bu ko tàggootu jëm Sénégal, mu ne Sénégal baax nañu, am na liggéey, am na lekk, am na naan, waaye affaire kii na nga ko moytu de. Waaw, affaire kii bul laal mukk. Barakallah, nañ ko far yemale foofu. Aay ma noonu jàng. Yàlla na Yàlla defal na jàmm ak tawfiq ak salaam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabur rahim.
Nasrun minallahi wa fathun xaribun wa basirul muminina. Borom nasrullahi diine jaa ngi lay bégee.